Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tudd Fanta Diarra, di jàngee école ACCT, dëkk Pout, di élève monsieur Guèye. ACCT, boo déggoo ñu ne ACCT, c'est Académie Coupe Couture Thiès. Voilà, école bi école couture la, dalay former nga nekk couturière modéliste et aussi tamit dalay day tax dalay motiver nga yor sa yëfi bopp, bañ a dépendre ci kenn. Du yem ci loolu noonu, mais day tax nga mën a am sa diplôme, jàngal la base, jàngal la ci commencement bi ba yow nga mën a yor sa yëfi bopp, di mën a teg ñeneen ci yoon, ndax dalay teg ci yoon. Bu doon dalay jàngal kase bàyyi la, du dem, mais dalay jàngal, jàngalaale la àdduna ba pare, wala nan nga mën a def pour yore sa yëfi bopp. Xam nga dañ ne nit ku nekk lam dund lam saf kaka macca ka xam. Waaw, dama ko macc, moo tax ma mën koo wax. Fii laa nekk, def naa fi 3 ans. Fii laa jàngee, fii laa commencé, fii laa toogee machine. Musuma woon xam, man bëgg-bëgg bi rek laa amoon, mais musuma woon mën a toog machine, musuma woon ñaw puso, à part xanaa toog ci sama wetu yaay muy ñaw puso, may continuer noonu. Te loolu xam nga moom ñëpp a ko mën, mais fii lañ lay wanee yoon bi, wane la nii ngay defee ba keroog ngay mën bay mën a exercer di ñaw lu baax, nit ñi di génn, nit ñi di apprécier, ngay sañ a jël di angu yeneen yére jàmbu di ñaw, nit ñi di apprécier, ñeen di ñaw. Voilà. Dañoo dem defi examen, mu metti trop, mais ñu ñëw réussir ko avec brio, ñun ñëpp ñu am 100%, macha Allah. Aussi alhamdulilah, parce que dañoo jox, dañoo teg ci yoon, dañoo jox base. Lépp mooy lépp base la. Gis nga fondement bu dëgërul ak yàgg-yàgg day daanu. Waaw, mais bu fondement bi dëgëree, ala kulli al du mës a jeng bay daanu, doo gis suuf sax. Ñun nag moo tax gisuñu suuf, duñoo ñëw rek affaire bi doon échelle ci ñun, yomb bay bëgg a dee comme ndoxum naan. Di élèves yi di jooy, ñun jooy ñu dañ doon ree, parce que dañoo xam li ñu yëkkati, dañoo xam ki ñu yóbbu, dañoo xam ki ñu jàngal mooy kan. Dëgg du neex muy Guèye nag, macha Allah. Ah, Babacar Guèye, tàcc leen loolu. Bon voilà, munta ñàkk, munta ñàkk. Comme ni ma la waxee, boo gisee ma waxee nii, nee naa la du ñu jàngal kase, jàngalu ñu ñaw kase, dañuy jàngal àdduna. Boo gisee may waxee nii, c'est parce que dañoo jàngal àdduna. Fii du école yaa ma neex, fii école bu baax la, dañuy teg ci temps, teg ñu ci yoon, ñu ànd ak heure ak axe. Waaw, voilà, moo nekk noonu. Franchement métti woon na trop, mais dem nañ, ñëw nañ, indaale ndam, ndax kuy dem ku nekk loolu nga bëgg. Te aussi ñun xam nañ lu ñu yëkkati, xam nañ ne ala kulli haal nañ indi ndam, mais fallait que mu xaaw ñu jaar ci processus yi. Voilà, noonu la mënoon a demee, mais franchement métti woon na. Après ñëw nañ, indi nañ ndam, alhamdulilah. Voilà, nii la mënoon a demee, parce que Guèye aussi tamit nag daf cee sonn, sonn na ci torop, jàngal nañu. À chaque fois ñuy rey temps am di ko indi fii, di ko waxloo ba mu sonn, ñu ko ciy remercier. Franchement kooku mënuñoo wax, mënuma, man mënuma wax ci moom. Franchement man mënuma wax ci moom, ndax su may wax rek damay jooy, te bugguma jooy, bugguma tooyal micro bi, bugguma looral fii. Ah voilà, léegi nag xam naa damay bàyyi ñeen ñi aussi yeggali rek. Te aussi tamit maa ngi remercier waa 3FPT, parce que ñoo ma jàppale ci sama jàng, fayal ma ba ma mën a def sama examen, réussir ko avec brio. Maa ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen ñaan nag ñu gën a dolli jàppale élèves yi aussi tam, te soxla nañ ko. D'accord, man samay ambition weesu na fii. Suma ki ñu coaché, ki ñu jàngal muy Guèye, bëgg naa koo dépassé, te xam naa ne instant yi moom dafa dépassé képp ku mu bokkal maas, ku nekk romb na la di dem, yaa ngi koy ñee. Man nag dama ko bëgg a dépassé. Waaw, voilà, et tàccu leen loolu. Ba voilà, loolu laa amoon lu may wax. Li nekk ci xol gi bëri na, mais mënuma wax yépp, te bëggoon naa xuus bu baax a baax nag ci Guèye, mais mënuma wax lépp. Franchement fii laa mën a yem. Merci beaucoup, kontaan naa. Merci yéen tamit ci seen teewaay fii. Allez, merci beaucoup.